Ñaareelu laaj bi dafa am ay wax yu bëgg a xam luñ ci jublu wala lu muy firi. Liggéeyal Sëñ Tuuba, sant Sëñ Tuuba ak kennal Sëñ Tuuba. Ñaar yu njëkk yi moom lu ñu xam la, muy liggéeyal Sëñ Tuuba ak sant Sëñ Tuuba. Kennal Sëñ Tuuba nag du luñ xam, du luñ xam mooy du luñ daan wax, du luñ daan wax ci murit gi. Bu yàggut la am ñu ko tàmbulee wax. Ñoom ña koy wax nag ñoo war a wax lañ ci jublu. Waaye bu dee liggéeyal Sëñ Tuuba moom, Sëñ Tuuba ci boppam da daan liggéeyloo taalibe yi, di xiirtal taalibe yi ci ñu di ko liggéeyal, daan xam le ne liggéeyal ab sëriñ ci boppam rek ni muy jariñe ab taalibe, di ñaanal Yàlla itam ñi koy liggéeyal, di leen di ñaan Yàlla mu defal leen yërmande, di ñaan Yàlla mu defal leen wërsëg ak yu bari ak kaaraange. Liggéeyal ko nag, man dama naan ni mu liggéeyale yonent bi noonu lañu koy liggéeyale moom. Ni mu liggéeyale yonent bi moom moo wax ci Mawaahibu Naafi' muy salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta maa tisaai. Loolu ñett lañ ciy jële wala laa ciy jële, mooy liggéeyal yonent bi ni mu koy defee te nun tam noonu lañ koy liggéeyale. Lenn li mooy di ko defal lu koy jëriñ moom ci boppam, te mooy salaatu bi, mooy ñaanal ko, day ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy salaatu. Ñaareel bi mooy di ko di tasaare am njàngaleem, mooy madxi ji, madxi sitta, wala di ko xamle moom, di ko bëggloo nit ñi, di ko xamal nit ñi ngir bëggloo leen ko, mooy madx, mooy tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ci jublu. La ca topp nag mooy di ko roy maa tisaay. Kon sëñ bi itam noonu lañ koy liggéeyale, di ko jariñ bi mu fi nekk, di ko taxanal, di ko rootal, di ko doxal ay yitteem. Bu fi nekkut ñuy taxawu njaboot gi. Njaboot gi nag mooy ñi nga xam ne wuyu nañ ko, di leen taxawu ci wàll gu mën di doon. Ku leen di taxaw rek yaa ngi mel na ne bu sëñ bi nekkoon yaa ngi koy defal lu koy jëriñ moom ci jëmmam. Ginnaaw jëmm ji nekku fi nag, ñi ko fi nekkal ngay taxawu kon di leen jëriñ. Muy lenn. Ñaareel bi mooy di tasaare ab wooteem, di ko jottali ñu ko jotutoon. Ñetteel bi mooy di ko roy, di ko roy. Bu dee ñaar yi ñëpp a ko man, ñëpp ñoo ko man, mooy di taxawu njaboot gi. Ku nekk rek nam leen mën a taxawoo, ci leen mën a taxawu ci alalam, ci leen mën a taxaw ci xam-xamam, ci leen mën a taxaw ci xelam mu rafet, ci leen mën a taxaw ci dooleem, ci leen mën a taxaw ci darajaam, ci leen mën a taxaw ci baatam, yooyu yëpp ci leen mën a taxaw ci ay xameem. Kon taxawu ku nekk mën na ko, taxaw njaboot gi. Roy ko itam ku nekk mën na ko. Xëy na tasaare nag ab wooteem moom la ku nekk mënut. Dafa am ñu ko man, ña ko man dañ ko war a bàyyee, mooy ñi xam te rafet am xel, xam ni ñuy waxee nit ñi bañ déglu leen ba mën a nangu lañ leen di wax. Loolu mooy liggéeyal sëñ bi. Sant sëñ bi nag, sant moom mooy ci la defal njekk nga wone ne yëg nga ko, nga wone ne yëg nga lim la defal, loolu mooy sant. Boo ko waxee ci sa làmmiñ danga koy seereloo. Bu dee ku fi ne la nga ne ko sant naa la, mooy danga koy seereloo ne yëg nga lim la defal. Waaye bu dee ci mbirum diine dañ naan sant moom mooy lañ la defal nga di ko jëfandikoo ca na ko kala ko defal bëgge. Mu tàmbalee ca sant Yàlla, mooy xéewal yi la Yàlla defal nga di ko jëfandikoo ci ni ko Yàlla bëgge. Loolu ku koy def ma ngay sant Yàlla. Buy wax nag naan maa ngi sant Yàlla, loolu da koy seeraloo nit ñi, waaye cant gi moom mooy La ko Yàlla defal mu di ko jëfandikoo na ko Yàlla bëgge. Nit ku baax itam koo xam ne am na fu mu la féete, sëñ bi daa am fu mu nu féete, dafa am lum nu defal. Lim nu defal nag di suñ njariñ, nu yëg ko. Yëg gi nag bu ñuy wax suñu làmmiñ naan noo ngi sant sëñ bi, dañ koy seereel rek ñu koy dégg. Waaye cant gi dëgg nag mooy di nekk ci lim bëggoon, di nekk ci li mu bëggoon. Li nga xam ne am nañ ko te moo ko waral it, nu di ko jëfandikoo nam ko bëggee moom, nam bëggee ku jëfandikoo lu mel noonu. Loolu mooy sant ko. Kennal ko nag, wax dëgg Yàlla, li ma waxoon rek mooy loolu moom day lu yees lool. Dafa am ñu ko fi tàmbalee wax bu yàggul rek, bu yàggul rek. Dama daan wax nag ne ñoom xawma luñ ca jublu, waaye lenn daal laa jàpp ne buñ ko ci jublu woon moom dana jub, dana wér. Mooy buñ jublu woon ci biir murit gi, ci biir murit gi ñu bañ fee jéem a yëkkati kenn ku dul moom, bañ koo dendalee kenn ci biir murit gi, ci biir murit gi. Loolu moom manes na ko nangu. Waaye nag buñ ko bëggee firee ne moom rek ka fi ne, moom rek ka fi ne, lislaam bépp moom rek ka fi am solo, moom rek ka fi am maanaa, moom rek ka fi baax, moom rek ka fi nangam, loolu nag moom du wér, du wér. Yàlla mbirum dafa yaatu lool, jox na ko lu kawe kawe kawe, waaye jox na ñeneen tam nag. Leneen li ci jara bàyyi xelit mooy am na baat yooyu dafa am fuñ ko miin a jëfandikoo, kon di ko jëfandikoo feneen du gën, ndax mën naa andi lënt. Kennal, kennal moom ci Yàlla lañ ko xam, Yàlla lañu war a kennal, loolu lañ mas a xam naka jekk. Kon baat boobu jarut di jëfandikoo feneen, ndax boobaa mën naa andi lënt. Keneen mën na ko dégg jàpp ne li nu jagleel Yàlla la nit bëgg a jox keneen. Te sëñ bi li nu digaloon nag mooy nu bañ a doxe wala waxe luy tax ñeneen di am ay lënt ci noonu. Nanuy won nit ñi lañ xam, di waxeek ñoom ca lañ xam ak nañ xame. Loolu la nu digal, loolu la nu digal ci sunu diggante ak ñi ñu seqal diine ji.